Pa Moussa wax na daanaka lu am solo. Permets-moi rek ma ñaanal suñu taawu kër, sama jarbaat Seydina Limamou Laye Dia, ren lay def BFEM.
Macha Allah.
Ak sama beneen jarbaat, ah, Faduma bu ndaw, mami. Dama leen wax nag, bu ñu amee BFEM, dinaa leen jox cadeau.
Wax
Am nee nañ iPhone lañ bëgg, ay xam nga nag boo promettre ay xale ba ñu am ko, il faut nga kii si Aliou. Waxtaan bi am na solo. Tey ñi fi toog ci plateau bi yëpp, xaw ma kan la fi Cour des comptes, monsieur kan moo si mos a confronté ak Cour des comptes fi toog ci plateau bi? Ah, Abbas.
De man de jamais.
Si man mos naa leen.
Yow. Man Cour des comptes séq naa ak ñoom parce que dans le cadre ci li ma doon liggéey, Pa Moussa, pour wax la rek sérieux bi nekk si Cour des comptes.
Si.
Je suis bien à l'aise pour wax ci, mën ko reconnaître aussi. Abbas, Cour des comptes dafa defoon ñëw di auditer commune bi ma doon liggéey, bi may continuer di liggéey. Bi ñu ñëwee, def nañ fa 6 mois. Bu ñu ñëw, dañuy xool service par service, Abbas.
Waaw.
Cour des comptes auditam, nit ñi dañu foog ni dafay ñëw rek def audit financier, mais Cour des comptes dafay xool, day def sur le plan administratif. Cour des comptes du ci yem, Abbas, day xool sur le plan organisationnel, maanaam sa organisation bi nan ngay fonctionner. Cour des comptes day ñëw, Abbas, mu xool ci wàllu fonctionnement. Cour des comptes bu paree ci loolu, ku nekk ci service bu nekk, waxuma la sax service ba ci agent yi, day dem mu li muy njëkk, day dem sax ressources humaines, dem laaj ñi fay liggéey ku nekk lan mooy jaar-jaaram, parcours am. Parfois nag mën nañ la laaj, ñu enquête la, laaj la, nga tontu leen, ñu laaj la copie diplôme nga indi. Yow jàppal ni indi nga copie diplôme, mais ñoom fa ñuy dem di vérifier doo ko xam. Et li tax ma wax loolu, mën naa ko seede, Yàlla rek a tax may wax, Abbas. Bis boobu bi ñu ñëwee, dafa am, boo demee Cour des comptes, dafa am lu ñuy wax chambre des collectivités territoriales. Dañu ñëw indi benn expert ci wàllu décentralisation, Pa Moussa, indi benn expert ci wàllu passation des marchés publics. Magistrat bi ñëw, comme man yoroon naa wàllu passation des marchés publics, Abbas, seen première question, dañ lay laaj nga présenté wu. Ñu ne la yaa yor poste bi, nga ne waaw. Kañ nga ko yor, nga ne waaw. Ñu ne la est-ce que am nga compétence pour yor poste, nga ne waaw. Ñu ne la ban noo koy prouver, ban formation nga def? Dañ lay laaj ban parcours, ban formation nga def. Ñu laaj la, bi lay laaj dañ lay bàyyi ci biir nag, laaj la ndax def nga formation, nga ne leen waaw. Est-ce que am nga formation ci wàllu passation des marchés publics, nga ne leen waaw. Ñu jël laaj la kayit bi nga jox leen. Abbas, est-ce que c'est que bu ñuy dem même ba ci bu ñuy saytu mairie, dañuy jékki-jékki laaj mairie bi ay ticket juuti. Dañuy jékki-jékki, Abbas, jubali ci marché ba, fekk fa benn lalkat, ne ko am nga ticket juuti? Mu ne la waa. Ñu ne ko indi ñu xool. Pour vous dire le sérieux que ci seen wàllu liggéey. Te Abbas, bu ñu paree, ku nekk ci service yi ñu auditionné yëpp, bu si nekk dañ lay jox pré rapport, ne la ah, ñun kat seetlu nañ lii ak lii, lan nga ciy tontu? Boo indee tontu yi ba pare, ñu dajale xool, Abbas, doo ko def rapport final. Maintenant rapport bi 2017 la génnoon. Bi mu génnee, Aliou, rapport bi dañ ne le sieur Badara Gadiaga fee mu doon liggéey, parce que CICES du entreprise privée, donc la Cour des comptes am na ci ay prérogatives am mu dem ci lépp luy structure publique. Ñu ne diplôme bi mu présenté, copie diplôme ba mu présenté faux la. Dem nañ ñoom ba def ay recherche ci numéro bi ca école ba mu wax.
Centre bi.
Centre bi, ba gis ni boobu existé wul. Donc sur cette base, c'est du faux. Donc première chose, il faut ñu bannir le faux. Ñu d'accord ci principe boobu ba pare. Et buñ ci yem, Abbas, il faut ñu def audit ci fonction publique, audit ci structure yi. Man, dans ma petite expérience, j'ai eu affaire à un audit du personnel. Mais boo ñëwee, les gens au début ils étaient réfractaires. Parfois on le fait, c'est pour améliorer, on le fait pour xam personnel bi nga amee lan mooy seen capacité, Lan mooy seen niveau? Est-ce que war nga leen defal renforcement de capacité? Loolu moo tax parfois ñu koy def. Mais boo demee ba gis ni am na ab faux, ñaata nit ñoo nekk ci suñu hôpitaux yii nii di sol ay blouse te amuñu diplôme? Recrutement politique yi nekk fi en pagaille. Moi, je suis dans l'administration. Abbas, dafa am ay critères, dafa am ay grille sax salariale. Ki am BFEM am na luñ ko war a fay, ki am niveau bac am na payoor bu mu yellool, ki am maîtrise am na payoor bu mu yellool. Abbas, est-ce que Cour des comptes day ñëw sax parfois mu ne la kii li nga koy fay dafa néew par rapport ak diplôme bi mu am? Par exemple, mu laaj la, mu ne la: je te fais une recommandation, nga fexe ba lii nga xam ni moom la méngool nga di ko fay. Parfois nga am difficulté boo naree jël fay nit niveau master, nga fayee ko niveau bac, pourtant master la am. Donc la Cour des comptes, liggéeyam, man jàpp naa ne dañ ko war a gën a renforcer. Maintenant, pour revenir nag ci cas bi, ama damay bëgg di kii Toto tàpp Paate, Paate tàpp Toto, loolu la rek, ah Bass.
Waaw.
Toto tàpp Paate, Paate tàpp Toto. Kon Toto bi muy tàppe waroon na xam ni defar sa ginnaaw. Abbas, yenn position yi boo koy am, moi je suis pour la liberté d'expression. Moi je suis si penc mi, ñëpp am kàddu ci réew mi ndax ñëpp a bokk réew mi, du dëgg? Leen rek laa dul d'accord, wax ji mën nañ ko laxas ci teggin, na ku nekk wax xalaatam. Mais nag boo demee bay am yenn prise de position yi, du dëgg Abbas? Na nga fexe ba sa ginnaaw bandang. Xam nga la mooy sa ginnaaw bandang? Mooy nga fexe ba yow nga nekk ku irréprochable. Na nga fexe ba yow lépp lu répréhensible na nga ko moytu. Mooy première chose. Maintenant, c'est un contexte moo tax maa ngi koy wax Pape Moussa. Bu fekkoon ni booy seetlu depuis mu def débat boobu am kàddu yu mu yëkkati la coow li jógaat. Kon y a un contexte bu ko indi. Beneen bi tamit, nañu waxante dëgg. Man tey nan laa mën a waxee sama jarbaat à la maison Seydina que su ma ko fekkee yenn heure yi mu tere ma demal nga jàngi, man ma ñëw, bu fekkee man damaa yore faux bac wala faux BFEM, nan laa koy siggee wax ko ko? Ñun dañu tàggat, Abbas, su lu ñu tàggat da ngay nekk xale, lu ñu doon woyal: sama doom jàngal, sama doom jàngal, boo bëggee diplôme. C'est ce qu'on disait, non? Abbas, nous, quand on était petit, da ngay ñëw si kër gi, taawu kër gi, certificat bi dañ ko koy jël tappal ko ko ci salle bi, ah. Jël BFEM bi tapp ko ci salle bi. Lu nuñ koy wax suweere. Ñi ne cadré. Léegi sax amatul parce que léegi diplôme boo am na nga ko xeeb. Ñu toll ci culte du mérite. Ñu nekk ci compétition boo xamante ni, mais ñaata jeune ñoo am ay diplôme di chômer te mënuñu am xëy? Donc pour man, c'est inacceptable que nit sur cette base yow nga mën a produire du faux, mën a toog foofu, mën faa fayeeku. C'est moralement inacceptable. Maintenant, je n'ai rien contre les positions, mais mbir mi moom bu ñu yem ci biir rek, nañu saytu yépp. Parce que bëri na ñi ñuy wax nii, ñi premier ministre doon wax si naan dañoo dàq 30 000. Am na ku ma si defal émission, dama pare, ñi nekk service bi mu doon liggéey ñoo ne ma moom bi ñu ko fiy dugal, baraaloo moo ko fi dugal. Benn poste bi mu occupé, diplôme yi mu amee joxu ko sax mu am cëru poste bi. Parfois gis ñoo xam ne dañuy nekk chef de division, am ñoo xam ni, mais Abbas, je te donne un exemple très simple.
Waaw.
Moi, je suis chef de division. Mais dafa am lu ñuy wax organigramme. Bu décret la buy organiser les collectivités territoriales.
Nga terminer foofu.
Il y a ce qu'on appelle fiche de poste. Poste bu nekk ak ban profil la laaj. Ça veut dire poste bi ñu lay jox, ndax am nga formation bu méngoog moom benn, ndax buñ la ko waxee ne la lii mooy say mission, lii nga war a def. Mais nag voilà, maintenant man li ma intéressé daal, man mënuma di réew moo xam ne amoon nañ fi faux médecin. Faux médecin bi, xam nga nu mu tuddoon? Samba Ndiaye.
Ah oui.
École ba ma doon jàngee, Abbas, dañu amoon journée consultation médicale, lutte contre cancer du sein ak cancer du col de l'utérus. Samba Ndiaye ñëw sol blouse am ne kii la gynéco la. Gis nga biñ ko jàppee, xale jigéen ñi bëri doon jàng si école bi taf nañ seen loxo seen gémmiñ. Y a beaucoup de faux nag. Maintenant nag il faut ñu dindi loolu, alaaji. Loolu moom faw mu leer. Maintenant nag, comme moom boobu ba léegi waxu si, am na occasion. Et puis bu ñu yem ci loolu, bu fekkee le document est faux, kan moo produire document bi?
Qui a produit le document?
Loolu yëpp c'est à revoir.
Ñun bac yi ñu doon am, Abbas Babou Diakham moo ko doon signé. Léegi bagu léegi c'est numérisé. Ah, kon léeg-léeg baax na sax ñun ñu dem office du bac, dem xool suñu diplôme yi ndegam mu ngi fa. Donc nag réew moo xamante ni nag ku mu neex mën nga defar sa këyit teg ko mu mel ni document bu authentique. Il faut que nag, surtout que koo xam ne day génn ci penc mi, il doit servir d'exemple.
D'accord. Aliou, ban enseignement lañ war a tirer concernant cela?
Bah, c'est que bon, maintenant